Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu dikk li gën a fës si xibaar yi, yaatal ko. Mu nekk nag ñaareelu doomu aadama boo xam ne wuy jina boromam si jàmmaarloo yi nga xam ne nag amoon na fi ginnaaw bi kii di président Macky Sall nag daal di dàqe yi la élection, askan wi génn nekk daal di lànk-lànkaral ko, daal di bañ. Moom mi nag di jëmm ji ngeen di gis si nataal bi, ma nga bàyyeekoo fële sa Saint-Louis di Sénégal. Moom nag dafa amee woon ay gaañu gaañu, taxoon nag ñu daal di ko yóbbu woon hôpital si manifestation yi nga xam ne nag jotoon na fee am. Moom nag mujjee naa wuy ji boromam. Mu nekk nag ñeenteelu doomu aadama boo xam ne daal di nay mujjee ñàkk bakkanam, nekk nag mbir moo xam ne daal di nay doy waar loolu. Bu ñu sukkandikoo nag si xibaar yi nga xam ne nag daal di nay bawoo fële sa Saint-Louis di Sénégal, moom mi dafa amee woon ay gaañu gaañu daal, ay blessures yoo xam ne moo ko jotoon a topp daal. Loolu moo ko mujjewul bàyyi ba mu mujjee wuy ji boromam. Ñu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xaare ko àjjanaay firdawsi, moom mi nga xam ne nag mujjee na fee bàyyeekoo. Xibaar beneen bi moo di maître Ngagne Demba Touré, comme ni ñu ko jàllalee, ñëpp daal di nañ koy yëg. Moom nag daal di nañ koy jàpp, daal di nañ koy téye ginnaaw bi nga xamee ne nag defoon na lii di exil, daal di génn Sénégal demoon Mali. Mën nañ ne am na fa lu toll di si 6 mois, waaye daal moom maître Ngagne Demba Touré ba mu retouré daal, jotuñu see teg benn fan, ñaari fan, ñetteelu fan ba ñu daal di koy ràpp nag, daal di yóbbu sa kaso ba. Moom mii di maître Ngagne Demba Touré, ñu koy wax le Mbappé de Pastef, ginnaaw bi nga xamee ne daal ñibbisi na, daal di nañ koy téye. Li mu def nag yoon la am déet? Ndax kat génn sam réew ne dëkk nekk dëkkatoo fa, nekkatoo sénégalais, dem daal di ñaan asile si beneen réew. Tax daal moom maître Ngagne Demba Touré bu mu nemmeekoo ne daal jàmm ma ngi commencé amaat sunu réew mi di Sénégal, ñu baree bari ñu ngi leen di bàyyi ñu nekk si kaso bi, tax mu daal di ñibbisi. Ginnaaw si loolu nag daal di nañ koy jàpp, arrêté ko. Mu nekk mbir mu doy waar, dinañ si ñëwaat gën koo yaatal. Cheikh Omar Diagne moom nag tey jii doon na amal ab li nga xam ne moo di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne nag ñooy wasaare xibaar, suñu mbokk yi. Moom mii di Cheikh Omar Diagne nag yëkkati na fa ay kàddu nag ginnaaw bi nga xamee ne teewoon nañ ko, moom mii daal di koy bàyyi mu bokk si ñi nga xam ne bàyyi nañ leen, ñi ñuy woowee les détenus politiques. Moom Cheikh Omar Diagne nag daal dina yëkkati ay kàddu, daal di nag joxoñ baaraam tuuma wala joxoñ ab baaraam kii di président Macky Sall. Lu ni mel nag moom Cheikh Omar Diagne muy xamle que ne nag du ko baal benn yoon si li nga xam ne nag daal dina ko koy teg wala teg na ko askanu Sénégal. Moom du ko ko baal benn yoon, te nag soxlawul dialogue ak kii di président Macky Sall. Seen dialogue bi nga xam ne daal ñu ngi koy wax di ko woote, bu ko si kenn woo benn yoon, bu ko si kenn tudd. Moom maanaam amul envie jàkkaarloo ak kii di président Macky Sall, nekkul lu mu bëgg. Maanaam daal moom nee na nit kenn du ko bañ wala nit daal kenn du wax dara si moom loo xam ne daal baaxul, waaye moom mii di président Macky Sall daal moom bokk na si nit yoo xam ne maal bëggul leen a gis seeni kanam daal, bëggul muy jàmmaarloo. Mu nekk nag mbir yu doy waar. Moom Cheikh Omar Diagne, ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne nag doon na ko amal, lu ni mel daal dina ko fay yëkkati. Leneen, kii di El Malick Ndiaye moom tamit tey nag doon na jàmmaarloo fële taskatu xibaar yi di waa RFM. Moom mii di El Malick Ndiaye nag daal dina fay jot a yëkkati ay kàddu, ñuy xamle que ne nag Pastef ndax ñoom ànd nañ si ñu dàq élection yi am déet, wala dañoo bëgg daal ñu organiser élection yi nu mu gën a gaawee. Moom El Malick Ndiaye nag muy xamle que ne si baatu Pastef li ñu bëgg daal moo ñu dem si élection yi nu mu gën a gaawee, nañu jàpp date bi nga xam ne nag si lañ ko bëggee ñu organiser élection yi nu mu gaawee, ndax seen candidat bii di Bassirou Diomaye Faye wóolu nañ ko te am nañ ci moom yaakaar, ginnaaw bi nga xamee ne nag fexe nañ daal ba éliminer ki Ousmane Sonko. Lu ni mel daal moom mii di El Malick Ndiaye, ginnaaw fexe nañ daal ba éliminer président Ousmane Sonko, ñoom daal kon dañuy jàpp si kii di Bassirou Diomaye Faye. Kon daal gars yi nañu fexe daal organiser élection yi ñu daal siy dem, ñoom daal wóolu nañ seen mbër. Lu ni mel kii di El Malick Ndiaye moo ko daal di yëkkati di ko xamle. Fexe nañ ba teg ay tuuma yu rëy a rëy rëy si kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw nag amaan nañ yaakaar si kii di Bassirou Diomaye Faye. Kon nañu dem si élection yi nu mu gën a gaawee. Ginnaaw bi nga xamee ne kii di maître Ngagne Demba Touré arrêté nañu ko, kii di ex capitaine Touré, Seydina Omar Touré, daal dinay fësal am bind si page Facebook am nag, ginnaaw ba mu ñaawloo mbir yi nga xam ne nag moo ngi am. Moom Capitaine Touré ñu Sénégal di doxe jamono bi mu nekk loo xam ne daal doy na waar lool. Injustice bu méttee métti boo xam ne ñu ngi koy dund. Moom nag ma ngay ñaanal kii di maître Ngagne Demba Touré ñu daal di koy gaaw bàyyi. Li muy wax daal mooy libéré ki nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré. Libération bi daal ak nu mu gën a gaawe daal war nañ koo amal moom mii di maître Ngagne Demba Touré, ndax kat nag ñun sax jàpp nañ ne daal moom Ngagne Demba Touré xëy na def na dara am deful dara. Waaye Aïssata Tall Sall sax moom démb bi nga xam ne mu ngi doon amala lii de conférence de presse jot na ko faa wax, junj na ko nag que ne nag ñi nga xam ne dañoo dawoon daal di dem, jàpp ne nag réewum Sénégal dafa nekkul si yoon ba tax ñu dem, jàpp nañ ne nag jamono bi ñibbisiwaat nan comme que ne nag jàmm ma ngi am wala ñooñu ñëpp daal dinañ leen topp tamit, ndax processus yi ma ngi nekk en cours. Kun si war a jàpp dinañ la jàpp. Loolu nag ba mu koy yëkkati daanaka avant muy daanu xëy nañ rek na ràpp kii di maître Ngagne Demba Touré daal di koy téye. Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool te di am sunu réew bi Sénégal. Ñuy ñaan daal jàmm daal di sax sunu réew mi nga xam ne nag jàmm képp moo fi xaj. Ñu bàyyi leen nag ak yenn si ay révélation yoo xam ne jot nañ ko amal ginnaaw bi nga xamee ne mbir yi ma ngi am ñu jàpp kii di maître Ngagne Demba Touré. Sénégal jamono bii daal doy na waar lool.
Moo jaadu nag, ndax boo xoolee ba léegi date élection yi amul, ça veut dire que Macky Sall am na lu muy nas. Sénégalais yeewu leen, date élection yi war naa génn bu yàgg. Lu tax génnagul? Macky Sall am na lu muy nas mook ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ils ont fait tout prix pour xool li ñuy def ba ñoom ñi ñu xaw cee génn yu mel noonu. Seen der na yàqu na, mais dañuy créer ay affaires yoo xam ne ni ñu ngi koy teg ci suuf pour xool ndax yooyu mën na liñ ci génne wala déet. Parce que kaay ma wax leen nag, gis nga organisation mondiale ci wàllu États-Unis ak Europe bi, comme ni ñuy organiser woo, comme nga ne européens yi ak nga xam ne mooy États-Unis ma lee ñu xamoon nu ñu koy waxatee, ñooñu ñëpp ils ont lien ci li nga xam ne ni mooy seen intérêt. Lu coow li bëri bëri bëri, teguñu ay africains yi nit dëkk africains yi jaxasoo yëpp, ñoom ñoo ko jaxase pour leur intérêt. Ñoom fu ñu amul intérêt duñ fa dugg di jaxase. Waaw, léegi ñoom nag dañoo xuppaate noonu ba toog, te ñoom bëgguñu injustice wu yaay, bëgguñu injustice, mais ñoom tamit dañuy def injustice ci côté beneen politique. Ñoom politique bi nga xam ne tey dafa doon comme ça généralement ci wàllu di feeñal, ñoom dañ ciy nëbb injustice, mais bi nga xam ne privé la dañuy def ay injustice. Daa ñoom dañoo am deux côtés ci seen politique. Dafa am politique boo xam ne ci ñoom injustice ak xool seen intérêt fu mu mënti nekkee, donte sax dañuy rey ay nit pour jël seen intérêt boobu sax pour dundal seen réew, ñoom dañ koy def, ñoom ak France. Mais am na ci beneen côté boo xam ne nee na droit de l'homme la ñuy doxal kërëb kërëb, voilà mooy loolu. Kenn du xam nag ban la, mais boobu seen dëkk yi lañ ko gën a yaakaaree ni fa lañ koy defee ñoom. Waaye mais yeneen dëkk jàmbur yi moom seen yoon nekku ci ñoom, ndax seen intérêt rek lañ topp. Waaye mooy li may wax rek, kenn gënul mbaami sénégalais bi nga xam ne yow jox nañ la réew mi wala jox nañ la poste, yow defoo dara loolu di delluwaat een ci sa askan, bëgg leen toroxal, bëgg leen sonal, bëgg leen fatt, bëgg leen wax ni yéen li ngeen bëgg duma ci dox. Loolu moom xaj gën loolu sax xaj du ko def, ndax xaj moo gën ëpp couleur ci mala yi. Man lii kenn xamul lan lañ ko mën a tuddee. Bu kenn nelaw nag, bu kenn nelaw ci mbir mii nga xam ne ni moom la gaay di nas ci suuf. Ay dil yi ñuy waxuma la ay dil ak ay waxtaan ak Sonko amul, dañ koy jéem noonu rek, mais ñoo gën a xam kuy Sonko. Léegi nag dañuy def pendant ce temps là ñi naan dialogue mu ngi am, waxtaan mu ngi am, fekk ni moom mu ngi dajale ak ay boromi xelam ñoo xam ne ñu waay yow dajaloog ñoom di waxtaan ak ñoom ci privé, di xool ñoom lan la ñuy nasaat. Bokk na ci yi ñuy gën a nas, bokk na ci mooy def la tort vers ñi nga xam ne ni tamit ñoom ñooy Pastef, naan waaw ñi ñu bàyyoon ni ay terroriste lañ, ay nangam nangam. Ñenn ci ñoom jënd nañu ay arme, te yéen a ngi gis 47 milliards yi ñu jëndoon arme, programmé nañ ci li ñu jox, ci li ñu jox as tuut, programmé nañ ci ni ñu dañuy jël yu mel noonu jox ci ay ñenn ñu attaqué ay nit. Waaw, ñu ne waaw gisoo li moo tax armée bi génn, waaw nangu armée yi nangam sangam. Kon nag président bi génn naan waaw élection mënul am si yii la condition, kon damay toog ba réew mi daal yu mel noonu. Yooyu yëpp ay balaa balaa la, bu ko kenn nangu te nañu focus ci li nga xam ne mooy date élection yi, ndax rek moo mën a jur jàmm fii ci réew mi. Njabar kuy xalaat ni Macky Sall joxegul date élection yi, dara leeragul, dara leeragul, doonte conseil constitutionnel moo wax dara leeragul ak pouvoir.
État nu muy fonctionner, surtout ma état boo xam ne ni ils ont très mal, parce que mal gouvernance la ñuy dox. État boobu noonu di nga ci nekk dina da nga leen di wóolu. C'est que nag xaw ma nag stratégie lañ def moom ngeen dem tur, parce que ay boromi xel lañu. Xaw ma ndax stratégie lañ def wala waaye nekkul moment boo xam ne ci la waroon a ñëw. Waaw, bu dee stratégie la, d'accord, mais stratégie ak ni muy mujjee kenn xamul nan la. Voilà, mooy noonu. Moo tax kenn xamul réew mi daal ñun daal bonne façon. Moo tax ñun ambiance bi la ñu war a teg ci suuf ak du dund suñu bànneexu bakkan. Loolu moo ñu sonal ñun Sénégalais yi. Bu jàmm amee rek wala apaisement am nii rek, ñu naan apaisement am na, ñu nekkat ci ñu nekkoon di lëfër lëfër lu nekk. Te li ñuy desee ci liggéey, li ñuy desee ci wàllu réew mu war a développé dafa bare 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 bare, kenn xamul lan la. Nan la Sénégalais yi di nelaw laa xamul. Manifestation ba léegi dafa war di am pacifique, di ko lancer fu ne, di xamal Macky Sall ni ñun ñoo ngi nii di xippi suñuy bët di la xool. Waaw, ñoom ñoo xam ne, mais boo leen mayee ñu xalaat toog di calculer ak ñoom seen ñu jaarale feneen.